Muuri koor yi àgg ci seen borom avant ñuy julli julli iid gi. Loolu it tax na borom xam-xam yi di wax ne julli iid bokk na ci li tax ñu bëgg mu naaj. Bu dee korite, bëgg nañ mu xaw a naaj ndax ñëpp mën a génne seen muuru koor, mën ko jox seeni borom, ndax am na nu muy teele dana jafe ki xëy suba di ko natt ak di ko yónnee bala moo àgg. Kon xaw a naajal julli gi tuuti foofu bëgg nañ ko ngir may nit ñëpp mën a joxe seeni muuru koor, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo wax ne ku ko génne njëkk julli fa hiya zakatu maqbula, waaye ku ko génne ginnaaw julli fa hiya sadaqatu min as-sadaqat. Soo ko génnee avant ñuy julli julli xayit, muurum koor na la mu Yàlla nangu. Kon liñ diggee woon ci ne muurum koor da koy def, dana la ko defal, mooy dana la mottalil sa manqué manqué yi am ci koor gi. Waaye nag ku julli ji ba ñëw door koo génne, ab sarax rek nga joxe, waaye amutoo at yoolu ku génne muurum koor. Te yeexe gi nga ko yeexee, bu fekkee am benn ngànt it am nga ci bàkkaar. Kon lu mat a moytu la, nañ fexe ba muuri koor yi ñu di ko teel a génne, fexe ba seeni borom jot ci bala ñu dem ci jullikaay ya. Ku dem ba ci jullikaay ba it fekk fa daje fa koo koy jox, man manis na ko faa joxe ndax julleeguñ. Kon avant ñu feeg ñuy jull rek manis na ko joxe. Léeg-léeg nit am ngànt, xëy na ki nga ko war a jox gisoo ko, waaye soo xamee ne da nga dajeeg moom ci jullikaay ba nga yóbbaale ko it, loolu baax na. Donte li gënoon nag mooy ñëpp mu jot ci nekk seeni kër bala ñuy xëy di dem ci jullikaay ya. Loolu moom la ci boroom xam-xam yi wax, muy lu mat a bàyyi xel. Kon wax nañ li muy doon mooy kon fii mën nañu wax ne ceeb la.
Asalaamaaleykum, damay laaj muurum koor ndax mën nañ ko génne xaalis?
Ndax manis na ko génne xaalis? Loolu boroom xam-xam yi wax nañ ci. Wax nañ ne lii cosaan mooy génne ko ñam, ndax yonent bi xadis yi ñëw juróom-ñeenti xeeti ñam yoo xam ne moo amoon jamono yooyee, moom la xadis yi wax ne ci lañ ko war a génne. Ceeb ci la bokk, mboq ci la bokk, li ñuy pepp ñu xam wala shayr ci la bokk, ak tàndarma ak raisin ak yu mel noonu. Waaye boroom xam-xam yi dañuy wax ne am na ci ñoom ñu wax ne mënees na koo génne xaalis su fekkee ne moo ëppal njariñ seen borom. Saa buñ gisee ne joxe xaalis mu ëpp njariñ, su boobaa nag dagan na ñu xayma ko, xool nu mu toll ci xaalis, ñu génne xaalis bu jox seen borom. Donte génne ñam moo gën, ndax moom la xadis bi saxal, te daa mel ne tudd gi mu tudd ñam yooyu am na ci loo xam ne ak taabudi la, amrun taabudi la, mbirum jaamu Yàlla la, xamuñ illa ba moo tax am ñuy wax loolu. Waaye nag wax nañ ne dagan na nag génne ko suñu gisee ne moo ëppal njariñ masaakin yi, suñu gisee ne génne ko joxe ko xaalis mu ëppal njariñ masaakin yi. Te loolu nag ku amu seetlu da nga xam ne fii ñu toll nit ñi bu bisu iid ñëwee, ñi ëpp ci lu ñuy feetoo ci bis bi du ceeb yi ñuy baaxoo lekk, yeneen ñam la ñuy togg, yeneen plat la ñuy defar. Kon day mel ni miskin mi nga jox ko nag lu mën a bokkee ci feet gi, li nit ñi lekk ci bis bi mu bokk ci mu di ca lekk, mën a jënd yañ baaxoo jënd, loolu it am na solo. Day mel ne foofu boo ko seetloo jox ko ceeb bari boo xam ne bu wutuwut dana ko jaayaat ngir jënd ci yeneen i soxlaam. Boobaa nag day mel ne xaalis foofu am na njariñ. Ginnaaw am na njariñ nag, su boobaa manis na koo génne xaalis. Su boobaa nag ni ñuy def mooy njëgu yi bi nga nattee ñeenti mudd yi lim toll ci ceeb, wala ñu peese ko jàpp ne mooy 2 kilo genn wàll, 2 kilo genn wàll njëgam bu tolloo xayma bi comme lim ti baaxoo toll, njëg yooyu la ñuy joxe. Kon bopp bu ne nga xool 2 kilo genn wàll ci ceeb ñaata la, kilo ceeb lu muy jar, nga natt ci 2 kilo ak genn wàll. Kon 2 kilo genn wàll yi njëgg kenn ku ne mën nga ko génneel sa bopp ak mboolem ñi nga war a dundal ñooñu doon sànq. Kon manis na ko génne xaalis, manis na ko génne ci ñam, ñam a gën, waaye dagan na génne ko ci xaalis su amalee njariñ, suñ gisee ne moo ëppal njariñ ñi ko moom. Loolu nag jàpp naa ne du lu ñuy werante fi mu nii.
Waaw, léegi sama jëkkër nekku fi, muurum kooram man maa koy génneel wala moom moo ko war a génneel boppam? Su may génne waaleel xale yi, njaboot gi, moom laay laajte ba xam.
Nit ki it nag na xam ne muurum koor fiñ ko fi mu la waree foofu nga ko war a génnee. Ñi nekk Tuubaa masalan, fi ñu nekk muurum koor bi warta génn dëkk bi te ñu ko soxla aajowoo ko ne fi. Quartier bi sax laay wax, ki dëkk Daarul Xudoos, ki dëkk Daarul Minan, ki dëkk Daarul Alimul Xabiir, ñoo ñëpp fi ñu nekk, ñi fi nekk te aajowoo ko ñooñu lañ ko war a jox.
Muurum koor ci wet googu mook asaka ñooyam, mooy dëgganu di ci jéggat, maanaam romb ku ko soxla nga di ko yóbbu ci keneen. Loolu baax na ñu xam ko baax a baax, xam ne fi ñu nekk ndax dafa mel ne dañoo bëgg feet gi ñëpp bokk ci. Kon kenn ku ne fa nga nekk, ña fa nekk néew doole, fexeel bañ bokk ci feet gi. Kon moo gën ngay jël asaka ji, murum koor mi di koy tuxal muy dem feneen. Fi ñu ko nangoo rek mooy su fekkente ne ñi fi nga nekk ku ko aajowoo néew fi, wala boog dafa am ñu dëkk feneen ñu ko gën a aajowoo, ñoo xam ne dañ ko soxla lool, amul lenn luñ lekk daanaka. Su boobaa dañuy wax ne mën ngaa seet li ëpp nga yóbbu foofa, waaye bàyyi lu yem fi nga xam ne fi la la waree. Waaye daal nañu bàyyi xel ne li ñu xam ci dëkk yi mooy fenn fu nekk fa nga nekk muurum koor boo ko génnee am na ñoo dëkkal ñu la jege ñu ko soxla. Kon fexeel ba yamale ko ci seen biir mooy tax ñu nangu ko, waaye nanguwut di ko jéggat.
Moo léegi sa doom dafa nekk bitim réew, da nga ko war a nattal fii wala moo ko war a nattal foofa?
Nit ki it manis mën naa tukki ñu génneel ko ko. Mel na ñi nga xam dañoo ne ci bitim réew, bu ñu wooyee seen waa kër mën nañoo génne waa leen. Bu leen neexee it nag ñoom ñu génneel seen bopp fa ñu nekk. Bu leen neexee ñu génneel seen bopp fa ñu nekk, comme mën nañ leen a génneel fii. Waaye lu ci am solo mooy kuy génne ku ne fa nga nekk ca la gën a not ci dund boobu ngay génne. Masalan tey ci misaal, ku nekk fu mel ne Italie wala France di génneel muurum koor boppam wala njabootam foofa la gën a not ci dund France wala Italie lay xool. Waaye du ne waa Sénégal ceeb lañ doon lekk kon naa leen génneel ceeb, déedéet. Yow fi nga nekk booy génne waxtu wu ne dund ba gën a not ci nga koy génne. Loolu lépp mën naa nekk nga ne foofa génneel sa njaboot ñoom ñëpp, wala ñoom ñu ne fii génneel wàlleel la, wala njaboot gi génne fii yow nga génne foofa, lu ci nekk dagan insha allahu taala. Waaye ñu xam ne daal mbir la moo xam ne lu ñu soxla lool la, ci diine ji la bokk, ndax Yàllaa ko santaane ci làmmiñu yonentam sallallahu alayhi wasallam, mu wax ne farata la ci xeet wi, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon moom doonut kon lu ñu àgg ci am, même xale yu ndaw yi, liir buy door a judd sax bu ko fekkee dañ ko war a génneel. Waaye ñooñu nag seeni waajur yi leen war a dundal ñoo leen ko war a génneel, waaye da leen war, day war góor, war jigéen, war mag, war ndaw. Ab xale bu juddoogu daal lañ ne kenn du ko génneel moom. Doom ju nekk ci biirum ndeyam ñëwagut àdduna moom dee su ko génneel murum koor. Waaye ko xas juddu bokk nga ci bis boobu war nañ laa génneel murum koor. Loolu mooy li boroom xam-xam yi wax ci murum koor. Kon muy santaane bu ñu war a fonk ngir mottulee ko sunu jaamu Yàlla gi ñu nekk. Xam ne Ramadan day lu màgg, lu mat a am solo, lu am solo. Ñu ci defar suñuy relation bisu it bi ñu sant ñu ci yeesal suñu diggante ak suñu borom, waaye di ci yeesal suñu diggante ak suñu moroomi jaam. Moo tax bis boobu it baax na ñu bàyyi ko xel, xam ne bisu mbég la, bisu taraanga la bu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jagle xeetam. Bu dikkee nañ ci bari lu ñuy kàbbar allahu akbar. Bëgg nañ bu nit ñi day génn yoor yoor la ñuy julli ba bu naafila dagane. Waaye gis nga wax nañ ne bisub iitu korite mën nañ koo naajal ngir may nit ñi ñu mën a julli, mën a génne seen muri koor. Su boobaa nag ba nit ñi génn, bëgg nañ kuy génn na ngay tudd Yàlla, allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Di ko wax ci yoon wi, di ko wax xaw a yëkkati sa kàddu nit ñi di ko dégg. Boo àggee ci jullikaay ba it nga toog ba imaam ñëw di ko wax, di ko wax ba ilimaan ñëw ñu door a arrêté. Ilimaan it bu génnee da koy wax ba agsi door a julli. Jullit it nag liñ ca taamu woon mooy ñu wut ab jullikaay. Moom taamu wuñ ci di ko jullee ci jàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli iid yu bari julli na ko, waaye benn yoon la mës a jullee ci jàkk te da doon taw. Kon bu ngànt amee manis naa jullee ci jàkk ja. Waaye bu dul loolu nag ab bayaal bu yaatu boo xam ne mbooloo mu baree bari dañ fi mën a daje, ndax dafa mel ne it liñ ci soxla mooy nit ñu bari ñi dajaloo ci benn barab. Lislaam da ko soxla foofu, àndandoo di toroxlu seen kanam seen borom, di ko bàkk, di ko ñaan. Ñu xam bu baax kon loolu ne kon ëttu yaatu yu lañ soxla. Kon nag jullikaay iid yu bari yi ñu sàkk it du gën. Ñëpp ñu xaw a jege war a mën a bokk benn jullikaay, la gën mooy ñu daje jullikaay booba ngir mbooloo moomu ñu soxla. Wut ak ëtt bu yaatu it bañ koo defee ci jàkk wala fu ñu tabax it moo gën, ndax mooy cosaan. Bari na barab yu ñuy def di ko def ay jullikaay, defe woon ko ci jàkka ja mooy gën, ndax jàkka yaa gën a yaatu foofa. Loolu it baax nañu di ko xam. Su barab naree xat, bayal bu doy amut te jàkka ja yaatu, mënees su ko def ci jàkka ja. Ndax loolu bu baax, ndax mbooloo mu bari mi dajaloo fi mooy li ñu soxla. Loolu baax na ñu xam ko. Dëkk yu jege yépp it mën nañoo dajaloo fenn ndax mbooloo moom daje ànd dafandoo ko. Yonent bi daf daa wax Ba ci jigéen ñi nga xam ne sax dañuy am ngànt ba duñ julli, daf leen daan sant ñu génn ñëw ci bisu iid ngir mën a bokk ci ñaan gi, ñëw ci bisu iid ngir mën a bokk ci ñaan gi. Nga xam ne dañuy teew, duñ julli ñoom, waaye suñu ñaan ñu di wax amiin, di ànd ak ñoom di ñaan ngir xéewal gi fi Yàlla tasaare seen wàll mën caa teel a jot ñoom itam. Kon loolu baax na ñu xam ne it mooy bis boobu, bisu mbég, bisu baalonte àq la, bis bu ñuy jéggalante di siyaarante la, ndax yeesal li dox suñu diggante ak suñu borom yi jaam. Ginnaaw bu ñu yeesalee li dox suñu diggante ak suñu borom, muy suñu moom, muy suñu buur, ñu di jaamam, moo tax ñu di ko bàkk, moo tax ñu xëy di julli ji, moo tax ñuy def ndigal yépp. Kon muy doon bis it boo xam ne ñi ngi ñaan mu agsi ci jàmm, ginnaaw bu weer wi jeexee ci jàmm, jullit ñëpp ànd dafandoo ko ci jàmm, suñu borom nangul ñu liñ def ci koor gi ci lu baax lépp, nangul ñu it gi te may ñu ñu fekk ko ay at yu bare bari ci kanam suñu kilifa yi nga xam ne ñu jiite ci diina ji. Ñu leen ñaanal ñoom itam Yàlla sàmm leen, Yàlla taxawu leen bañ mën a taxaw njaboot gi, suñu borom jubal seeni jéego ba fi lislaam war a egg fépp mu àgg fa ci seeni loxo. Loolu yomb na borom subhanahu wa taala. Ñu ngi ndokkeel mboolem nag mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Touba TV, daf ko muy seen télévision, di jokkoo ak moom, di yónnee ay message, di wane seen mbégte ci moom. Ñoo xam la ne seen jumtuwaay boo xam ne daa fas yéene jàppalante yéen ci lépp luy tax seen diine leer, lépp luy sax seen taalib mën a leer, ba bu ëllëgee ñun ñëpp ñu mën am ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala, man cee dajeeg mbégum Sëriñ Touba mi nga xam ne ñun ñëpp mooy sunu sëriñ radiyallahu anhu. Kon mbokk yi, ñu ngi leen tàggu di leen wax, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla, di wax ne Ramadan ji di jeex nii, aadahu llahu alayna wa ala al ummati al islamiyya sanawatin adida bil yumni wal xayri wal baraka. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.